Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Analyse chronique yi leen di defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew, jaajëfal nañ leen. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk diaspora bi, partout dans le monde, fépp fu sénégalais nekk, jaajëfal nañ la, siyaar nañ la. Tey nag ñu ñëwaat ci Samba Ka rek. Defoon nañ ci moom vidéo, waaye dañuy defaat ci moom vidéo. Defoon nañ ci moom vidéo bi muy expliqué ni moom amoon na compte, ñu tëjoon ko, ñu signalé ko, tëj ko. Tey ñu signalé waat compte bi, tëjaat nañ ko. Mu nekk loo xam ne nag vraiment lu metti la. Mu nekk nag loo xam ne sénégalais yi ñoo ko def wala defuñu ko. Yaakaar naa ne ñu ko def war nañoo xalaataat bu baax a baax, ndax bu fekkee dañ koo signalé, lan moo tax ñu signalé ko? Rang-rang ji muy def moo tax, wala maanaam continuer yi muy am, muy continuer yoo xam nit ñi dañ ko ciy topp, muy continuer yoo xam nit ñi dañ koy béggee, moo tax ngeen tëjlu ko? Waaw, parce que li problème bi tamit moom, lu ci mën a am daal, ñun loolu la ñuy gis, ndax gis nañ ñoo xam ne dañ doon wax naan téléphone pël bi nañ ko denc ak waaw kii kan moo ko jox téléphone. Yooyu yëpp nekk na loo xam ne ni baaxul. Waaw, parce que dafay mel ni affaire ignoré la, te ignoré kenn du ko def nit. Te ku nekk xam ne ni fi mu toll plateforme yooyu ñun ñëpp ci bokk yam, kenn ku ci nekk da nga caa ubbi sa compte kopp nag. Loolu doo nga ca am, nga dem a dem ba gën a maîtriser affaire bi, nga dem a dem ba di ca jot sa wërsëg ya ci aju. Samba Ka noonu nga def noonu, looloo tax Samba Ka moom, Samba Ka tamit taxawaat taxaw ni moom it faaw mu def comme ni nga def. Léegi nag plateforme boobu noonu ñu siisante ci, ndax munta weesu siisante, munta weesu Samba Ka di doxal, ngay doxal, nga ne Samba Ka dafi doxale, dañuy tëj compte am, dañ koy signaler, ndax dañ ko da nga gën a maîtriser lii di plateforme bi. Waaye nag man TikTok laay joxañ quoi, ndax TikTok plateforme am bii lan moo koy doxal? Nit ñi ñëw ci di ci nekk, vidéo yi di ci gën a bari, muy gën a avancé, di gën a dox, nit ñi di gën a xam plateforme bi. Bu fekkee kun ko signalé rek mu supprimer ko, bu yàggee léegi plateforme bi daanu. Te ñoom xam na, te yéen xam ngeen li may wax bu baax a baax. Man jàpp naa seen algorithme bi nag, seen algorithme bi war na mën a xool bu baax a baax, di détecter, waaw, di xool ki nga xam dañ koy signaler ba tax ñuy supprimer, parce que ne compte tamit de n'importe qui. Boo demee ba ubbi compte ci benn plateforme, te plateforme bi nga ko ubbi noonu, ñi ko moom xam na ñaata ñaata compte nekk ci biir compte bu ci nekk, xam na ñaata personne leen di topp ci biir. Kon ñooñu xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Kon nag war nañu gën a xoolaat bu baax seen techniciens yi tamit, war nañoo gën a taxawaat bu baax a baax ci seen plateforme bi, parce que fu ci mel ni Afrique moom dañoo xaw a iñaanandi ci benn côté, ndax plateforme yi nga gis ni dañ faa daje dong de, kenn ku ci nekk ubbi fa compte, waaye kenn ku ci nekk yaay def say contenu. Waaye am nañ ñoo xam seeni contenu doxul met, mën nañ cee nekk 100 ans kenn du leen xool, duñu am ay nombre de vues, duñu am nombre de abonnés. Benn nit jógee fee ubbi barki Dembo Njaay, am ay millions de vues, wala mu am ay junni vues wala ay junni abonné, xam nga ñu am ñu taxaw fee ni booy bii du dem. Loolu mooy am ci plateforme yi. Mais plateforme yi ñun buñ ko liggéeyoon tëj nañ ko bu yàgg, ndax nit ñi ñoo mënut a mayante dara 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 dara. Ndax Samba Ka mi defu leen dara. Samba Ka nekkatu koo xam ku gëm boppam la, ku gëm culture am la, ku gëm li muy def la. Ba pare nag fi mu toll tey ak fi ko plateforme bi toll tey taxul mu soppeeku, na meloon la mel, mi ngi continuer di liggéey, te mën naa doon lu nekk, te mën nay dem fu nekk ci àdduna. Gis nañ fi xebe laam ak ya ci aju, xam nga ba léegi gis nga ko, xebe laam mi ngi ni tey sénégalais la, àdduna yëpp a koy béggee. Tey ji yaakaar naa ne kenn rëwu ko ci TikTok ci ay abonné ku vie, te barki Dembo Njaay képp la ubbi, ndax ci 2020 bi la ubbi compte am bi, te am na ñoo xam ne fekk na leen yàgg nañ ci compte bi, voilà, te boobu ñëwagul ci compte bi. Kan loolu mbirum suñu borom la, li muy def moo neex nit ñi. Waaw, tàllal ay loxo képp lay def, te gis nga tey ji àdduna bi yëpp xam nañ ko, bëgg ko ci la muy def. Ah, nga xam ne maanaam tey ji ku mel ne Samba Ka tamit rang-rangam ji muy def nii, am na ñoo xam bu leen déranger, am na ñoo xam ne bëgg nañ ko. Waaw, kan lan moo tax ñu koy signalé? Ñu koy signalé nag ñii dong la, ñi nga xam dañoo ubbi ay compte ci biir TikTok bi yàgg fa, amuñu publicité, mosuñu def benn, amuñu, nekkuñu influenceur, yàgg nañ ci TikTok bi, abonné yi am daanaka mën naa ne xam nga ak vie yooyu kenn toppatu leen. Léegi nag ñu ni booy bi moom barki dee moo njaay la, kenn du ko fi topp, après ñu bëgg koo signalé, du noonu. Mais nag TikTok war na xool bu baax a baax a baax képp kun ko signalé te mu topp ko, topp ko, topp ko, bala mu koy supprimer mu topp ko ba noppi, parce que am na plateforme yi ko fiy def, waaye dafa yomb ñu signalé la rek après nga daal di tëj. Loolu baaxul ci moom, parce que compte bi yaakaar naan compte moom yëpp yi nga xam ne nit ñi dañ fay daje. Tey jii lan mooy doxal seen compte yi? Vidéo yi lu mu gën di dugg, ñuy gën seen plateforme bi di gën di avancer, parce que vidéo yooyu mooy dundal plateforme bi.
Waaw, bu nee na Samba Ka day xëy di dugal ay 15 vidéo wala 20 vidéo, loolu du dara, parce que loolu tey jii loolu mën naa ne ci TikTok ak i vidéo loolu du dara pour nga dugal ko yomb. Da ngay boo defee say contenu dugalandoo ko kay mën na dugg, parce que TikTok bari na ñoo xam ne tey bëgguñu woon TikTok wala bàyyi woon nañ TikTok. Samba Ka tax na ñu ñëwaat ci TikTok tey jii foofu mu féete, nga xam ne tey jii bari na ñoo xam ne xamuñu woon jëmmi plateforme bi, bëgguñu ko woon. Ak Samba Ka tey jii jéego bi mu ci def ak journaux yi ak site internet yi, télévision yi, ak niñ koy waxtaane ak maanaam tey image am fi mu dem partout dans le monde, ñëpp di ko gis di ko béggee. Loolu tey jii wax dëgg fa Yàlla tax na ñu baree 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 bari songu TikTok, dem dugg biir toog teg ubbi seeni compte di liggéey. Mais nag képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Samba Ka di ko jàppale, war nga koo jàppale ci côté boobu noonu, seereel ko compte am yooyu noonu. Bu ko defee nga sécurité nga sécuriser ko ba maanaam kenn du ci mën a am accès yi ci aju. Parce que signalé bii ñu koy signalé, ñuy tëj compte am yi dafa métti, c'est la deuxième fois, parce que tëjaat nañ ko bi mu yoraat compte bi, tëjaat nañ ko, moo tax ñu def ci vidéo nii. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Sénégalais yi xam leen ni Sénégal amul liggéey, xale yi ci seen xel la ñuy liggéey. Sàcca ngi fi, agressé ngi fi, lu nekk ngi fi, waaye am na ñoo xam loolu jombale nañ ko seen bopp, duñ ko def. Dañuy dem liggéey ci seen xel ba suñu borom jox leen lim leen jox. TikTok bi am na ñu fi nekk ñoo xam ne ni seen yoon nekkul ci Samba Ka, chaque jour ñu ngi xool nuñ ci génne, di présenter seeni bagage, seeni marchandise ak ci ay pour mën cee génn. Seen yoon nekkul ci kuy doxal ku dul doxal, yaa ngi dégg. Mais ñun ci suñu jëm bopp daf ci am ñoo xam bu fekkoon ñoo liggéey plateforme yi tëj nañ ko bu yàgg. Waaw, bu fekkoon ñoo liggéey plateforme yi nit ñi dekk nii tëj nañ ko bu yàgg, waaye ndokk ba liggéeyuñ ko, seeni compte képp lañ ci am. Ñun ak ñoom doo nga ci am, dañoo iñaan rek di signaler ay compte jàmbur. Waaw, loolu nag iñaan lañ ko mën a tuddee. Sénégalais yi ñoom ñoo koy def. Waaw, te sénégalais war nañoo bàyyi loolu bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ci TikTok bi lañ nekk, li ñuy def kenn bëggu ko. Samba Ka barki démboo Njaay la dugg ci TikTok di def lii muy def, nañ ko bàyyi mu liggéey ci xale bu ndaw. Waaw, bala ma dee nag ñu naan pël bi wërta wér, pël lan la, pël nit la di. Waaw, fii loolu lañ war a bàyyi affaire ethnie Sénégal képp la yem, te loolu réew développement yi contrôlé tu loolu sax, ay ethnie ay kii lii wala lii, loolu fii dong la am fii képp. Moo tax li nekk ci sunu réew mii, jikko yi lañu war a njëkk a defar, bëggante bi jiitu, suñ borom nag doon ñoo indil xéewal gu ni gàññ. Waaw, xéewal gaa ngi suñu biir réew mi, mais fi mu toll nii bëggante gi nu ñàkk a bëggante moo tax mënuñu koo jariñoo fi mu toll nii. Waaw, mais ña li fi nekk ci ay ressources kenn xamul nu mu toll, waaye fi mu toll nii yéenantewul jàmm, bëggantewul, moo tax fi mu toll nii dara gis nga ko. Waaw, ñun dañuy dégg dong, waaw, ressource bi kii bi jaar na fi, fi ne dañuy waxante ci kaw, après bu ñu fi jógee loolu du nekk ci ñun. Waaw, man noonu laa ko gisee quoi, parce que cas yu mel nii dafa bari. Waaw, même ci YouTube bi sax cas yu mel nii dafa am ñu muy dal. Da ngay gis ñoo xam ñaar ñoo xam dañuy bokk benn compte YouTube, ñu dem ba ci biir di ci xeex ak a tëjante, te loolu mën naa ñàkk. Voilà, nga xam ne cas yu bari yu baree baree bari dafay am ci te plateforme yooyu moomuñu ko, dañ faa nekk rek. Après boo fa demee nag bëgg a siis, bëgg moom plateforme, loolu baaxul. Waaw, nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. Am réew pour mu avancer faaw ñu yéenante jàmm, faaw yenn jikko yi ñu jël ko teg ko ne la raxas ko ba mu set ci ñun, ñu yéenante jàmm bu baax a baax a baax a baax. Lii mooy tax am réew mën a avancer. Waaw, ndax bu boobaa da nga am ak ubbeeku gu ñor, te da nga xam bu baax a baax xam ni yéenante jàmm, bokk ndey bokk bàyyi rek mooy lépp. Ci ngeen mën a jariñoo bu baax a baax la nekk ci seen biiram réew. Mais boo demee ci réewu naar yi, tiktokers yi nekk foofu benn lañ. Waaw, képp ku xam ne suñu borom dimbali da ngay gis mu nekk ca kaw, Yàlla dimbali ko, ñu di ko jàpp. Mais fii ngay gars yi di xeexante rek. Samba Ka nañ ko delloo, xëy na sax TikTok ñoo ko mën a delloo, waaye nañ bàyyi kontam yi ni signalé di ko tëj, loolu baaxul, nañ ko baax. Waaw, ñu ngi leen di siyaare baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal.